Alhamdulillah alqail fi muhkami tanzilih: alladina yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna ahsana, ulaika alladina hadahum allahu wa ulaika hum ulul albab. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp, di leen di ziyaara, ñu ngi ndokkeel ñëpp, macha Allah, di sant Yàlla ci dogal bi nga xam ne moom la wàccee, muy déclaration xalif général bu Tijaan ci wàllu mawlid bi nga xam ne moom lañ jëm ni. Nga xam ne wax na ne mawlid du am ren ci Tiwaawan, muy sant Yàlla, muy ndigal loo xam ne mu ngi bàyyi ko ci xadara malikiya. May interpellé sama bopp ak mbooleem ndaw ñi ci ne Yàlla wax na ci Alquran ne ñi nga xam ne suñ déggee wax dañuy topp wax ja ba pare nag rafetal toppin ga, rafetal nañuy toppee wax ja. Bi Yàlla waxee loolu, ñu ne ñooñu ñooy ñan? Mu ne alladina hum, ulaika alladina hum, ñooñu ñooy ñi nga xam ne ulul albaabi, ñooy borom xel yi. Kon nag képp koo xam ne Yàlla may na la xel, ngay taalibe te bugg a jëriñu, benn wareef rek moo ñu war ci déclaration bi, mooy ñun ñëpp ñu nangu te ñu moytu ay taalibe yu bëri yàqoo ci déclaration bi. Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu, bi muy wax ci critère sëriñ ak taalibe bi, waxoon na ne: watlub murabbiyan xabiran nasihan kamil al irfan imaman salihan maliku nafsaka. Mu joxe ay critère ne utal sëriñ boo xam ne xabiir la, maanaam ku am expérience, nasih la, ku mun a laaye biir la, kaamil la, ku mat la, kaamil al irfan, ku mat la ci xam Yàlla, imaaman, koo xam ne njiit lay doon, waaye nag saalix, ku yiw. Ñu ne Cheikh Ibrahim, bu fekkee gis nañ ku mel noonu, lan moo ñu ci war? Mu ne maliku nafsaka fala tudabbir, kooku jox ko sa bopp te bul xalaatati. Mu dem ba ci biir wax ja mu wax ne, mu ne wala tuxaalifuhu, bul ute mukk ak sa sëriñ ci ay wax, wa in baana fasadu ra'yi, même bu fekkente ne yow sa gis-gis dafa yàqu ba dégg ba méngoowul ak li sëriñ bi digle, mu ne bul uuteeg sëriñ bi. Fa qataali cheikhi aqwamu wa alyaqu min al muridi inda man aqal. Ndax sëriñ bi digle bi muy digle, yow taalibe bi sa dégg-dégg àggul ci mën a dégg li sëriñ bi di digle, nga juyoo ak moom ci ay wax, te foog ne sëriñ bi moo ne fi njuumte, te fekk na moom loolu muy doxal, tiral boobu mu tëralin moo gën fuuf ci yow li nga yaakaar ne dëgg la. Kon nag maa ngi oo suma bopp, di oo mbokk taalibe yëpp, ñun ñëpp ñu ànd ak dal, ñuy jëfee ndigalu sëriñ si. Bu ko defee, incha Allah, ñaan Yàlla mi nga xam ne moom mooy joxe ngeneel, mu jox ñu ngeneel ak màggal, ak kenn ku ci nekk rek fu mu mun a màggale juddoog yonante bi alayhi salaatu wasalaam, ci biir këram, ci biir néegam, fu mu ci munti doon. Li am solo du loolu. Yonante bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne niyatul mumini ablaqu min amalihi, jullit bi yéeneem moo ëpp doole maanaam jëfam. Kon nag ñun ñëpp nañ jëfandikoo suñu yéene, te innamal amalu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Kon nag ndegam li xew ci jamono ji ñun ñëpp ñoo ko xamandoo, sëriñ yi tamit def rek la Cheikh Ahmad Tidiane waxoon ne bi sayri zamanika sir, sa jamono daal ni muy doxee doxeel noonu. Kon ñun ñëpp nañ jëfandikoo ndigal, ñu ñaanal Yàlla xalif général bi, Yàlla yàggal ko fi, te ñu ñaan Yàlla mawlid bi ñu jëm, buñ ko mawlidee ci Tiwaawoon wala ci Medina Baye wala ci fu mu munti doon ci Sénégal, bu mu ci munti doon, Yàlla na mawlid bi bokk ci yi gën a nangu, te li nga xam ne mooy sababab lii muy feebar bi, Yàlla teggi ko ci àddina bi, ci barke yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ne moom mooy mbigag àddina bi, mi nga xam ne bi muy ñëw ci àddina fekk lëndëm ak tooñaange moo fi nekkoon, bi mu ñëwee rek ci la lépp jeex. Kon nag fa mablaqul ilmi fihi annahu basarun wa annahu xayru xalqillahi kullihimi. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, di ziyaara ñëpp, di wax ndaw ñi ñëpp ñu bàyyi loolu xel, ñu bañ a dugg rek ci ay wax, ndax dañuy alerter ndaw ñi, rawatina taalibe, ñu bañ a dugg ci ay wax. Bu leen kenn xiir ci loolu, ndigal la wàcc na, jëfee rek moom moo ci topp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.